مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi nuyoo nuyu bu sell boobu jóge ci sunu borom mu digal nu ko. Nuyoo bi nuroog sunu lépp, diine ji ñu nekk ak yonent bi ñuy topp ak téere bi nga xam ne mooy suñu téere, mooy alxuraan. Nuyoo bi dafa ëmb mboolem yiw yi nekk ci ñetti yooyu. Borom bi ñuy toppit turam dafa nekk ci biir nuyoo bi. Kon nuyoo boobu ñoo ngi leen koy nuyu, mu làmb yiw àdduna ak laaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy yittewoo nag ñu may ñu nag te dégloo. Bu ko defee ñu mën a waxtaan, ndax dégloo gi da ciy baax. Góor ñaa ngi wax, jigéen ñaa ngi wax, gone yaa ngi cëppi cëppi. Loolu nag doo dem ci église ba gis ko, ci ñun rek nga koy gisee. Doo dem ci synagogue ba gis ko, hébreu yi duñ ko def, chrétiens yi duñ ko def. Ñun rek ñooy nekk ci jotaayub lislaam, góor ñiy wax, mag ñiy wax, gone yiy wax. Ñu bëgg ne dañuy wormaal sunu borom, wormaal barab bi. Kon noo ngi leen di ñaan kenn ku nekk diir bu gàtt bi ñuy fas yéene waxtaan mu may ñu te déglu. Su fekkee mën nañ ko am, ñu téye xale yi ñu toog, ndax xale yi ñooy doon ay mag ëllëg, te ñoom lañuy ñaan incha allah ñu wuutuñu ci lii. Boo demee place Saint-Pierre, nangami junni nit dañuy taxaw, pape bi di wax, doo gis gone guy daw. Am nañu worma Ba seeni gone dañ leen di téye ba ñoom ñu xàmmee ne fii ñu nekk barabu worma la. Kon noo ngi leen di ñaan ku ci nekk nañ téye gone yi te may ñu te déglu. Noo ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, muy sunu sang yu tedd yi fi teew, muy ñi sant Mbàkke ak ñi sant Faal. Di rafetlu lool barab bi, teew biñ fi teew ak couleur biñ ko couleur, ak sunu njort gën naa rafet, sunu xel gën a dal ci teew bi ñu teew ci sunu biir. Ñuy nuyu mbokki jigéen ñi, di nuyu mbokk yu góor yi, di jëkke ci ki nga xam ne moom mooy président daayira bi, di ci teg sëñ Ibrahima Siñaan mi nga xam ne ci moom la sunu teew fii jaare. Ngeen may ñu te dégloo waay. Mu mel ni dañu woote bés. Maa ngi sant sëñ Badara Mbeng mii nga xam ne moom moo doon waxtaan sànq, te ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp ci wax ji mu wax. Di xamle ne bésu tey bi bés la bu màgg. Loolu ñëpp xam nañ ko, mooy li tubaab di wax la palissade. Boo nee bésu Wakana Haqqan màgg na, bés bu ñu tuddee Serigne Saliou màgg na, loolu moom looy fàttalee la, waaye ñëpp xam nañ ko. Mu mel ni xasida gi ñuy wax Wakana Haqqan alayna nasrul mu'minin, te ñu tudde ko bés bi, jagleel ko ak Serigne Saliou Mbacké. Dafa mel ni lépp li jul yi soxla àdduna ak alaaxira mi ngi ci baat bi nekk ci turu téere bi, Wakana Haqqan alayna nasrul mu'minin. Ab jullit soxlawul lu dul ndimbalal Yàlla àdduna ak alaaxira, amul leneen rek lum soxla. Moo tax Yàlla jéggi fi baat yépp ne Wakana Haqqan alayna nasrul mu'minin. Danañ ci waxtaan ci ki ñu tudde barab bis bi, muy Sëriñ Saalihu Mbàkke. Mu gane jamono ci période de difficulté. Xam nga Sëriñ Tuuba léppam muxjisa la, léppam kiimaan la. Sëriñ Tuuba doomam yi, dëkkam yi, téeréem yi, léppam dafa am lu mu tombel lu kiimaani ci sunu borom. Sëriñ Saaliw bu dee ci calendrier tubaab mi ngi feeñ le 22 septembre 1915, nga xam ne bi guerre mondiale éclaté ba ca déwén sa la gane jamono. Loolu dafa laaj xalaat, ñu bañ rek def sëriñ bi muy yéemukaay, war a def sëriñ bi muy sunu escalier, wala gestam yëpp, mbindam yëpp, waxam yëpp, benn bu ci nekk war na noo jural defarug àdduna ak àllaaxira. Looloo ko taxoon a jóg Sëñ Tuubaa, waaye ki yéem ko taxu ko woon a jóg. Te li ëpp ci li ñuy def ci moom mooy dañ koy yéem rek. Sëriñ Saaliw mi ngi gane guddi, gane jamono guddi àjjuma, 14 fan ci diggi Tabaski, feeñ ci jamono boo xamante ni bi crise mondiale moo am. Waaye bi mu feeñee, la ci Sëriñ Touba wax ak la ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax ci saasi, ci nga xamee ne dafa ñëwoon ngir kon fekk monde bi ñu nekk ci crise de valeur, Fekk monde bi ñu nekk ci jafe-jafe, mu feeñ ngir delloo siwaat àdduna ci tawfiix jëkk taxoon sunu borom bind ko, delloowaat jullit ñi seen gëdd. Ba mu gënee jamono, sëñ ma Lam Jóob Jagana daf ne: abxaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha abxaahu shamsan fi sama dahrihi yasfalu minhu wajhahu kaaliha abxaahu mukmilan lahu hadiya mubaarakan musaxaxan faaliha. Ba mu gënee jamono, li tax nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, sëñ Mat Lamin daal dinay woy woy yoo xam ne dafa tënk dunduk Sëriñ Saaliw, ne ab xaalanaa bi fadlihi saaliha. Kii gën a jamono tey, ñoo ngi ñaan Yàlla ci ngëneel la mu waccal nu ko fi ba mu yàgg fi, yàgg feek nun, yàgg goo xamante ni gi li nu bëgg lépp danañ ko am ci moom. Te kanamam gu tedd gi ak yéenam ju sell ji, te kat kii mu ngi soog a gane jamono, Yàlla na daj fépp, tàbbi ci ñëpp, leer ci ñëpp, ba ñëpp jariñu ci. Waaye nag abxaahu shamsan fi sama dahrihi, Yàlla na ko Yàlla def muy jant ba faw ci bépp jamono. Xam nga dafa am ku Sëriñ Abdou Lahad mësa àndal ci Sëriñ Saaliw, nuyoole ko moom ba noppi, ne ko dama bëgg nga jàppanteeg Sëriñ Saaliw, ndax ñun ñi nga gis ñëpp, kenn ku ci nekk la la Sëriñ Touba joxoon wóolu nga koo jox, bàyyi ko ginnaaw. Ñun ñëpp li ci ñun, kenn ku ci nekk wóolu nga ko jox, bàyyi ko ginnaaw. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne mboolem saalihiin yi woon ci sowu jant ak feneen, yàlla na saalihu di seen jant bu tiim waa xarnu bi. Doomi sëñ Tuubaa ñu ne jant la, waaye dem na ba moom rek moo fi des ci kaw àdduna, ñu xam ne sama dahri yi jooju, samsan fi sama dahri jooju sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxoon, Sëriñ Saaliw dem na ba doon ko ci kaw jamono. Nga xam ne
Addiyey Sëriñ Saalihu Mbakke la ñu wax, addiyey Sëriñ Saalihu. Waaw waaw.
Jërëjëf, noonu la, jërëjëf, waa kay baax na, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jazakumullahu xayran. La sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxoon, loolu tam def na ko, nee na ab xaahu mukmilan. Sëriñ Saaliw nekk na fi ba matuk Sëriñ Touba gi ak matuk lislaam ñëpp gis ko ci jëmmam, ni Sëriñ Touba mate ak ni lislaam mate. Sëriñ Saaliw nekk na fi ba matuk Sëriñ Touba ak matuk lislaam ñëpp xam ko. Lahoo hadiya, jub gi jafe woon ñëpp te nga xam ne moo taxoon islaam jóg, huddan lil muttaqin, njub googu tasaare na ko ci àdduna, def ko ci góor ñi, def ko ci jigéen ñi, def ko ci mag ñi, def ko ci ndaw ñi. Barke tamit mubaarakan la waxoon. Sëriñ Saaliw ci nekkam barke wàcc na fu ne, wàcc na nu ne, wàcc na ci ku ne, toll noo xamante ni ji kenn mënu laa wax dayo bi. Wërsëg wi ko suñ borom boole loon ak barke bi mu ko boole loon, loolu kenn ku ne fekk na la fa nga ne. Yàlla nañu ko Yàlla fayal jëf ji mu jëf ci lislaam, jëfal ko Sëriñ Touba, te sa borom taas ñu ci barkeem faw. Mu mel ni nag ñu tudde ko wakkaana xaqan alena nasrul muminin bi, ñu bëgg cee waxtaan tuuti, waaye balaa ñu ciy ñëw ñu delloowaat sunu bopp ci sant Sëriñ Touba. Boo ko waxee nag ñu ne ñëpp a ngi koy sant, waaye nuñ koy sante ak fuñ koy sante ak nan lañ koy sante.
Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadimu Rasuul, Sëriñ Basiiru dafa wax ne dafa am aaya bu ne ci alxuraan, murit bu ko jàng ba àgg ci war nga jël sa lépp delloowaat ko Sëriñ Tuubaa. Aaya bi lan lay wax? Waskuru is antum xalilun mustadaafuuna fil ardi taxaafuuna an yataxattafakumu nnaas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati laalakum tashkurun. Sëñ Basiru nee na aaya boobu ngeen may ñu te dégloo aaya boobu fu ko murit jànge nee na war naa teewluwaat digganteem ak Sëriñ Touba, xool fa ko Sëriñ Touba jële ak fa mu ko yóbbu. Ndax aaya boobu kat saxaaba yi la doon waxal, waaye Sëriñ Basiru nee na Sëriñ Touba daf ko actualiser, daf ko yeesalaat digganteem ak murit yi. Xamoon ngeen ne sunna dëgg, ma xamal leen ne sunna dëgg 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 yemul ci guddal sikkim ak fuddan ko ak sol tubéy ju gàtt ak lu ñu wax nga ne Allah, loolu du sunna. Sunna dëgg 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 ki ko roy mooy Sëriñ Touba. Te ni mu royee sunna mooy lépp lu yàlla mas a wax, wax ko ci alxuraan def na ko. Lépp lu yàlla mas a tere mosu koo laal. Lépp lu nu jaaxaloon ci alxuraan Sëriñ Touba actualisé na ko ba def ko pratique, te théorie la woon ci ñun. Sun borom dane waskuru, fàttaliku leen, is antum xalilun, bi ngeen néewee. Fàttaliku leen bi ngeen néewee. Murit yi dañu war di dellu ci loolu. Am na jamono booy wut liggéey, buñ la rappelé nga ne Mbàkke doo liggéey, dañ lay dàq. Am na jamono ci archive yi ñu daan joxe ay dissertation di wax ne que savez-vous des mourides. Booba jamono gis nañ ne loo gën a xas murit yi, loo leen gën a saaga, loo gën a wax ci ñoom lu ñaaw, yow la ñu gën a may not. Te booba jamono buñ masaan joxe sujet yooyu dañuy wax ne dem leen seen kër seeni baay ak seen maam jàppale leen ci, ndax booba ñu ngi contrôler yoonu murit di seet ak doxam fu mu toll. Lii may wax ci archive la laa ko gisee, doonul loo xam ne dama ko inventé. Nga xam ne booba jamono dama bëgg ñu déglu bu baax fi ñu Sëriñ Touba jële ak fi mu ñu àndi. Booba jamono daan nga ñëw ci kër ne yaazal jalaali, ñu ne la ci biti bu ko fi waxe. Am na barab yoo xam ne sax kenn ñemewu fa woon yëkkati xasida Sëriñ Touba. Bi Sëriñ Touba nekkee gànnaar, am na kenn ci mag ñi koo xam ne ba mu ko fa fekkee, sëriñ bi da ko ne nu seen yoon def. Na ngeen déglu bu baax li may wax, ndax ni mbir dana neex di neex di neex di neex ba yow fa mu jóge ak fa mu jaar ba agsi ci yow ak neexit bi sax dootoo ko xam. Sëñ Touba ne leen nu seen yoon demee, ñu ne ko Mbàkke dañoo mel ni bukki bu juux ci marché. Booba murit yi am na murit yoo xam ne bu ñuy dem gànnaar dañuy laaj boo amee dëkk boo xam ne woloore Sëriñ Touba nga fa, wala koo xam ne sëriñ bi séq na ak moom yiw, wala am murit dëkk boobu lu mu sori sori foofa la ñuy fanaane, waaye duñu fanaan beneen dëkk. Ba ak àgg gànnaar, Sëriñ Touba ne leen njëlbeenu murit day bukki bu juux ci marché la, coow leeg dóor leen fan la jaar ak mbaa dee na rek ngay dégg. Waaye nee na seeni mujj yéen libidoor bu nit for ci mbedd la te kenn gisu ko, fab denc rek ne cel. Dañu nekk gànnaar la ko waxoon. Alxuraan ne woon saaba yi waskuru, fàttaliku leen, is antum xalilun, ba ngeen néewee, mustadafuuna fil ardi, ngeen xat lool ci kaw suuf, taxaafuuna an yataxattafakumu naas, demoon ngeen ba defe ne sax di ngeen tasaat dellu ci biir nit ñi, li ngeen di woote du taxaw. Loolu ku ne xam na ne situation, xam nga yoonu murit mooy alxuraan. Situation yi saxaaba yi dund yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ko yépp, manquéwul xarfan bi xarfin, lépp la yoonu murit dundaat. Bi Sëriñ Tuubaa demee ci géej gi, am na ñoo xam ne demoon nañ sax ba biñ leen annoncé ne leen sëriñ bi jóge na fi, am na ñoo xam ne doon nañ waaj sax ngir delluwaat seeni bokk.
Taxaafuuna an yataxatafakum naas. Sun borom ne nag situation boobu laa leen fekk, fa aawaakum, ma laxal leen sama bopp, wa ayyadakum bi nasrihi, ma dimbali leen ci sama ndimbal, wa razaqakum mina tayyibaati, ma jël yi gën a teey, gën a baax, gën a rafet, xéewale leen ko. Waaye nag laalakum tashkurun, dama bëgg rek ngeen sant ma. Kon noo ngi sant sun borom ci boole gim ju boole ak Sëriñ Tuuba. Bu ko defee nag, ndimbal li ma doon wax, xasida gi ñuy wax Wakkaana Haqqan alaynaa nasrul muminin, ñu tudde ko bés bi tey, dafa bari symbole ci biir, bari yu doy waar yu ci Sëriñ Tuubaa wax. Gis nga, bu fekkonte ne def nañ ni ñu war a def aussi, organisation conférence islamique, xasida gi la ñu waroon jël def ko muy seen hymne. Le choc des civilisations, li ñuy wax le choc des civilisations et des idées, xeex bi nga xam ne lu baax ak lu bon ñoo ciy liwtoo ba yowmal xiyaam, fii la ko Sëriñ Tuubaa résoudre ci xasida gi. Nga xam ne xasida gi danañ ci waxtaan. Sànq sëñ Ibrahima Siñaan wax na ne ñetti aaya la ci Sëriñ Tuubaa tënk. Ñetti aaya yooyu, benn bi ci sóoratu Ruum la nekk. Danañ wax ban aaya la nekk ak nan lañu war a dégg tiiri bi Wakkaana Haqqan alaynaa nasrul muminin. Bu ko defee ñu xam aaya bi fan la jóge ak fan la génn ci alxuraan, ñu xam nan lañ koy déggee, xam lu tax tiiri bi am bayre nii, toll nii, am njariñ nii, ak li ci sëñ Ibrahima Siñaan wax yépp. Kon ñetti aaya yooyu li ci Sëriñ Tuubaa woy, bu jëkk bi ci sóoratu Ruum, alxuraan dane: wa laqad arsalna min qablika rusulan ila xawmihim fa jaa'uhum bil bayyinaati fantaqamna min allazina ajramu wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Sëriñ Tuubaa woy ko ñetti yoon, daal di jëlaat yeneen ñaari aaya, fastajaaba lahum rabbuhum ci suuratu Ali Imran, jëlaat beneen aaya, fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Yooyu la tënke téere bi. Ma bëgg nag ñu bàyyi ko xel, déglu ko bu baax. Suñ borom daf ne saar wi ñu ko tuddee, benn capital ci Europe lañ ko tuddee, muy Rome. Ndax ku ne xam na ne Rome bi nekk Italie di capitalu christianisme, ku ne xam na ne moom la ñu tudde sóoratu Ruum ci alxuraan. Sóoratu Ruum boobu fii ñu koy defee, Ruum mooy misaalu mboolem Europe ak Occident ci alxuraan. Te ci téere, ci saar woowu ci la Wakkaana xaqan alaynaa nasrul muminin génne. Suñ borom dane: wa laqad arsalna min qablika rusulan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàcce naa lu jiitu ci yow, wàcc naa lu la jiitu ay yonent, wàcce leen ci seenu xeet, ñu andi lay yu leer jëme ko ci nit ñi. Waaye fantaqamna min allazina ajramu, ña leen weddi alag naa leen, wëlbatiku seen kaw, ñii ma wëlbati suuf, ñii ma andi ngelaw, ñii ma wàcce ndox, ñii ma wëlbati, ñii ma jox ndigal suuf si mu yëngatu. Waaye nag wakkaana xaqan alayna nasrul muminin, dafa nekk devoir ci ñun ñu dimbali jullit. Wakkaana xaqan alayna nasrul muminin nag, téere bi balaa nga koy dégg dëgg, da ngay dem ci suuratu Fatxi, dégg fa li sun borom wax. Dana yonent bi, déglu leen bu baax lim ko jox lépp ak La muy mujjeeg moom ci ngay xam nasrul muminin mooy lan. Ndax ba xasida yi maanaam géej la, te dañ cee bëgg a waxtaan ba ñi nit ñi xam lan moo tax tiiri bi am doole ji, am kàttan gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da ko ne inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ubbi naa la ubbi gu bir. Xam nga loolu doy na daraja, fatxul mubiin. Waaye mu tegal ko ci ne ko li yaxfira laka allaahu maa taqaddama min zanbika wa maa taaqara. Dama laa bëgg jéggal sa bàkkaar yu jëkk ak sa bàkkaar yu mujj. Xam nga loolu doy na ba daraja ba tey. Wa yutimma nixmatahu alayka, ma mottali samay xéewal ci yow. Xam nga loolu doy na daraja ba tey. Wa yahdiyaka siratan mustaqim, yow Seydina Muhammad, ma jubal la ci yoonu njub. Waaye loolu yépp xam nga ubbi na ko, jéggal ko, mottali ay xéewalam ci moom, jubal ko ci yoonu njub. Waaye nag daf ko ne wa yansuraka allahu nasran azizan. Nga xam ne loolu yépp ci benn baat la tënku, mooy Yàlla dana la dimbali, dimbali lu wér, ndimbal lu am kattan, ndimbal lu jàppandi. Wa yansuraka allahu nasran azizan, ci diggante boobu moo tax Sëriñ Tuubaa naan rum naa sukuura lazi bil kaafi wa nuuni maa shaa yafalu min baadin wa maknuuni. Xam nga lu tax? Fan nga gis ci alxuraan diggante keef ak nuun muy kun? Ndax sëñ si ñaan doon na ko wax léegi ci wakkaanaa xan, mu ne kun fayakoon la. Waaye nasrullahi, boo bindee yansurukallah wa yansurakallaahu nasran azizan, wa yansuraka keef la jeexe, allahu ne ci diggante bi, nasru tàmbalee nuun, mooy baynal kaafi wa nuun, diggante kaaf ak nuun allahu moo fi ne. Nga xam ne moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne rum naa sukkuura lazi bil kaafi wa nuuni maa shaa yafalu min baadin wa maknuun. Ndimbalu ndimbal la ñu war a xam mooy lan balaa ñuy xam téere bi. Ndax wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, boo ko bindee 23 araf la. Boo ci boolee shidda bi mu nekk 24 araf di bëccëg ak guddi. Moom la sëñ si ñaan doon wax léegi. Nga xam ne dafa tolloog laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Laa ilaha illallah 12 araf la. Teema leen a bàyyi boog ngeen ñëw def conférence bi. Laa ilaha illallah 12 araf la. Muhammadu rasulullahi 12 araf la. 12 ak 12 boo ko boolee mooy 24. Moo tolloog aroofu urufu wakaana xaqan alayna nasrul muminin. Kon téere ngi boo xam ne li ci laxasu dafa bari, ngërëmal Yàllaa ngi ci. Waaye nag boo gisee Sëriñ Tuubaa bi mu ko tàmbalee, lim jëkk a wax rek dafa doyoon ci ñu xam ne téere bi jar na àdduna bi yëpp xam ne mooy symbole islaam. Yaa man jaala hazihi al xuruf ridaaka wa rida rasulika. Xam nga yaa man jaala la wax. Sëñ Tuubaa dafa tàmbali téere bi rek ne Yàlla yow yaay ki def lii may bëgg a wax. Xaraf yi di wakkaana xan rida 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 ridallahi wa rida rasuli. Araf yi def nga ci biir ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi. Wa furxata jami al muminin wal muminaat. Loolu nag problème a ngi foofu. Sëriñ Tuubaa nee na wakkaanaa xan mooy mbégum képp ku Yàlla nangul sa ngëm ci góor ak jigéen. Nee na ku ko bégewul rek sa ngëm warees na ko seetaat. Wa furxata jami al muminin wal muminaat. Booba nag tàmbaleegul ñaan, dafa ne dafa jóg rek ne Yàlla dafa def téere bi Muy ngërëmal Yàlla, di ngërëmal yonent bi, di mbégum jullit yu góor yi ak yu jigéen yi. Soo ko ne yaa man xaala wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Nan la tàmbalee téere bi? Xam nga di jàng di dem di settantal yi dafa baax. Wajaxtu kulliya, gis nga engagement boobu. Sëñ Touba dafa conséquent, Sëñ Touba dafa logique, mbiram dafa tege ci yoon, xeetu tege ci yoon boo xam ne dafa jéggi dayoo. Ni muy waxe sax doo ko gis kenn di waxe noonu. Te wax ji lu mu bari bari du génn alxuraan ak addis. Wax ji lu mu bari bari du génn mu dëppale ko waxi Yàlla ak waxi yonent bi. Wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur. Wajaxtu jubale naa kulliya sama lépp bi hamdin wa shukur, jaarale ko ci cantuk làmmiñ ak cantu xol. Ci kan la jëm? Ila waliyil muminina wa shakur. Wajaxtu kulliya, dama bëgg li ma wax nii dafa am lu ñu manqué fi mu nekk nii. Mooy sëriñ bi daf noo jóor ay ngëneel ba dañoo mel ni ñu xaw a dof ci biir ngëneel yi. Xam nga lu tax? Dañ ko dul settantal, dañ ko dul teewlu, dañ ko dul bàyyi xel li muy wax. Maanaam excellence, li tubaab di wax excellence, wala nga ne paroxysme, fi lu baax yem fi la waxi Sëriñ Tuubaa yem. Benn wax mënu ko kawe, ndax bu commencé di wax benn bayitam rek mën nga cee mën nga ko firi ñetti fan, benn bayitu Sëriñ Tuubaa. Xam nga dafa am benn bés benn borom xam-xam ñu woo ko ne ko dañoo bëgg nga firi ñu jës bu mu nekk ci alhamdulil xaqil mubiin. Alhamdu lu ci Sëriñ Tuubaa jublu, alxaqul mubiin mooy lan, alxaqu mooy lan, xaqul mubiin mooy lan, ci la nekk di ko firi ba bërset. Ñëpp ne jàngee neexul, ah moom daa benn baat rek la topp di ko firi rek. Wajaxtu kulliya, xam nga xasida yi tàmbalee wajaxtu engagement la. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa laxasaayu fandaañu taxaw jël léppam jox ko boromam. Boo déggee mu ne wajaxtu kulliya, jubal naa sama lépp bi hamdin wa shukur. Ñaar yi Yàlla gën a bëgg mooy santuk làmmiñ ak santuk cër, sa lépp sant kulliya. Loolu déjà rek engagement boobu rek yombut ku ñemee wax ne wajaxtu kulliya bi hamdin wa shukur. Loolu képp rek wax ko yombul na. Ñun ñoo ngi nii, koo ci gis bu la nee Yàlla laa fi nekkalit, boo doxee tuuti dégg ko mu def loo xam ne xam nga ne loolu Yàlla taxu koo jóg. Engagement wu ne xam nga nit ñi dañoo bëgg wakkaanaa xan, bëgg goo xamante ni gi bëggu xaal la, te dañ ci war a boole bëggu xam, mooy tax ñu gën ko fonk. Tàmbalee rek ne ilaa waliyil mu'miniina, jëkk a wax yaa waliyu, turu Yàlla bi ñuy wax waliyu. Xam nga lu tax? Déglu ni mu koy toppee. Maanaam Sëñ Tuubaa benn araf bu mu bind aaya alxuraan la ci jublu, araf bi mu ci teg aaya alxuraan la ci jublu, araf fam ci tegaat aaya alxuraan la ci jublu, ba bayit bi jeex, ba téere bi mat. Xam nga lu mu jublu ci ilaa wali, lu tax mu jëkk ne waliyil muuminiina? Boobu turu Yàlla rek ngay gis sunu borom woowee ko ñim gën a bëgg, al awliyaa. Boobu tur rek ngay gis sunu borom ne bi ayatul kursi yi jeexee, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaxlamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyu al azim. Ayatul kursi yu bi mu jeexee rek, xam nga lu ci Yàlla teg? Allahu waliyu lazina amanu. Yàlla mooy kilifa ak jullit yi. Xam nga Yàlla ñëpp la moom, waaye nee na moom kilifa ak jullit yi rek la moom, du kilifa ak ñeneen ñi. Waaw, waliyu boobu lu muy jariñ? Allahu waliyu lazina amano, Yàlla mooy kilifa ak ñi gëm.
Kilifa googu, kilifteef googu, lu mu ci jublu? Yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur. Ci kilifa kilifteef googu ci la leen di génnee ci lëndëm jëme leen ci leer. Xanaa xamoo ne baatu yaawa liiw boobu bi Sëriñ Tuubaa tolloo jeewal, nee nañu Iblis dafa soppaliku nit, nit ku sell ñëw sukk ci kanamam nekk ne Sëriñ Tuubaa ñaanal ma. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na bi ma nee yaa waliyu, nee na gisatuma ko, ndax tur woowu rek la ragal. Kon déjà wakkaana axan li sëñ si ñaan wax boo ko dee jàng léeg-léeg suñ borom di jëkk a def ci woyu jëkk yi rek la lay tàggaleeg seytaane. Sëñ Tuubaa ne naajeytuhoo bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisu inda jeewali. Loolu moo waral allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur wa lazina kafaru awliyaauhum taaxut yuxrijunahum min annuuri ila zulumaat ulaika asaabu niir hum fiha xaalidun. Dama bëgg ngeen téye bay aaya yooyu, ndax aaya yooyu mooy sogu civilisation yi. Léewtoo bi lu baax ak lu bon di léewtoo ba bis pénc, Yàlla di génn ñi gëm te muy dëgg di leen yóbbu ci leer, di taaxut di jël ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla di leen jële ci leer di leen jëme ci lëndëm. Loolu mooy xew ba àdduna. Sëñ Musaa Ka ne ku baax ak ku bon ñoo mës di léewtoo ba dem Touba. Léewtoo boobu moom la Sëriñ Touba di andi ci biir xasida gi. Di ngeen gis bu demee ba ci kanam ni muy xase yéeféer yi ci biir wakkaanaa xam ak ni muy layele jullit ñi, jël rob mel ni ku sol robu avocat di waat de. Te ku ne xam ne ni ñun ñii bu nu Sëriñ Tuubaa yóbbaalewul woon géew du baax ci ñun. Danañ dem ba ci biir téere bi ngeen dégg mu naan billaahi amano wa aslimu maa wal tuxsinoo li wajhi baaxin xamaa. Nga xam ne dafa taxaw ci kanamu diggante sun borom ak jullit yi ne ko maa ngi giñ ci sa kàttan ne gëm nañ la, maa ngi giñ ci sa kàttan ne muumin muslim lañu, muxsin lañu, te sa jëmm rek a tax ñu def ko. Loolu danañ ci ñëw ci biir ci ni mu défendre ummatu Seydina Muhammad. Ñaata yoon la wax ummatu bi, umma bi, ñaata yoon la leen tudd ci xasida gi? Wajih li ummata rasulillahi alayhi xayra salawatullahi madada man matee yàqul kun yëkku ni yaa man yukawinu munan lam takun inna allazina kafaru wamtana'u min tawbatin raw jaza ma sana'u butunuhum sakkanaha al axaaribu wal kullu minhum min shadidin saaribu. Gis nga li mu wax yéeféer yi ak li mu wax jullit yi. Léegi bu ko defee dafa am li tax ma bëgg importance su xaside yi. Xam naa kiy jàng xaside yi moom di ko teewlu moom dana yittewoo li ñuy wax. Xam nga alxuraan dafa am saar wu ñuy wax suuratu muuminoon, saar woo xam ne Yàlla jullit yi la ko tudde. Waaye saar wi buy tàmbali sun borom daa am lu mu ciy wax. Ngeen déglu li ci sun borom di wax ak li Sëriñ Tuubaa di wax ci wakkaana xaqan alayna nasrul muminin. Alxuraan dafa lim ay yëf, waaye nag daf ko tàmbalee ci ne xadd aflaxal muminuun. Déglu leen baax li may wax. Xadd aflaxal muminuun, alxuraan nee na jullit ñi ñoom texe nañu. Waaye nag ñan ñooy jullit yi? Allazina hum fi salaatihim xaashi'un. Lu jafe ngoog. Dafa am bayit bu ma bëgg a ñëw ni ko Sëriñ Touba waxee, li tax mu wax ko ba ñu xam ne Sëriñ Touba mbindam mi benn bayit rek doy na sëkk. Daa am ku ñëw ne sëñ Abibu Mbàkke, dama bëgg nga wax ma xasida goo xam ne su ma ko jàppee am li ma bëgg àdduna ak àllaaxira. Sëñ Abibu ne ko xasida ëpp na ci loolu, xasida ak lëmm ëpp na ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Benn bayit rek mën nga ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira, ndax bayit bi liy ne ci biir ak li ci Sëriñ Tuubaa di nëbb nga dul xam yow. Mu ne ko ban bayit laa jël?
Mu ne ko da ngay jël rek minallahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. Mu ne ko loolu képp boo ci jàppoon bañ a jàng genn xasida, sëñ Abibu ne ko di nga am li nga bëgg àdduna ak alaaxira. Minallahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. Daan ne ko xam nga lu tax ma wax la ko, yi Yàlla gën a bëgg yépp sëñ Tuubaa dajale na ko ci bayit bi. Xam nga Yàlla lu mu gën a bëgg ku ko tudd delloo ko gëddam, loolu la bëgg. Xam nga lu mu ci teg? Julli ci yonent bi. Xam nga lu mu ci teg? Tagg yonent bi. Xam nga lu mu ci teg? Ku koy ñaan. Sëñ Tuubaa ne minallaahi rabbil arshi, tudd na Yàlla ndax nee na Yàlla mooy borom aras. Abqi salaatuhu bi taslimihi. Xoolal ci benn bayit mu julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, tagg yonent bi lil Mustafa muxjilal yem. Nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Tuubaa nee na lenn rek laa ko mën a misaale te moo kawe loolu ci kaw suuf. Ñu ne ko lan la? Mu ne vague yi, vague géej, vague. Xam nga géej ñun bañ juddoogul ak buñ fi jógee géej du taxaw, waxtu wu ne mu ngi sànni ay duus. Sëñ Tuubaa nee na sama waajee ko gën a garaaw, moo ko ëpp ay may géej. Xam nga loolu doy na kéemaan. Moo tax boo xam ñaan diwa xam Rasulullaay nangam nangam, waaye déglul wax lil Mustafa muxjilil yem mi. Xoola ba vague yi commencé ak léegi, sëñ Tuubaa nee na yonent bi du moroomu vague yi ci tab. Xéewal yi mu andi moo ëpp li géej andi. Léegi nag xad aflaxal muminuun, alxuraan nee na jullit yi texe nañu. Ñu ne ko ñan la? Mu ne alazina hum fi salaatihim xaashiun. Mooy lu jafe, ñi nga xam ne dañu am xasya, xasyatul xal bi, dañuy ragal Yàlla dëgg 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 bu ñu julli. Muy loo xam ne boo ko doon topp tey jii fii salaatihim xaashiun bi rek, bu doon examen la, jullit yu bari taxaw, ndax ñu bare ngi ci waylun lil musallina alazina hum an salaatihim saahuuna walazina hum yurauna wa yamnauna al maun. Am na benn waay bu ma mës a dégg mu naan man de julli gi dama koy kaat rek, kaat. Xam nga luy kaat? Mooy boo lalee ñu di la dàq, policiers yi di la dàq, da ngay jël ñeenti koñ yi rek dajale ko daw ak moom. Bu ñëwee ne man ah julli gi de dama koy kaat rek jox Yàlla. Te li jëkk ci jullit mooy lazina hum an fii salaatihim xaashi'un. Lii may toj nag tojuma ko ngir waar leen, dama bëgg ak siig yéen ci Sëñ Tuubaa waxinam, loolu tax may wax lii. Walazina hum ani laxawi mu'ridun. Déggal li alxuraan nee na jullit yi dëgg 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 mooy ñi nga xam ne ñu bañ po lañu, am po fuñ ko séen wan ko ginnaaw. Ma di leen laaj ndax bu doon lool rek la ñuy xoole jullit, jullit dana bari léegi. Nga xam ne gaa yi feesal jàkka ja ñooy feesal stade ba. Te surtout muumi noonu loolu la wax de. Li jëkk mooy salaatihim xaashi'un, bi ci teg ani laxwi mu'ridun, wallazina hum li zakati faa'iluun, ak ñi nga xam ne dañuy joxe asaka. Xam nga asaka fi mu nekk nii daanaka ñu ci baree bare bare dañ ko bàyyi moom, booletuñ ko sax seen diine. Dafa am benn waay boo xam dafa ñëw ne sëriñam damaa bëgg a génne asaka. Sëriñ bi ne ko waaw loolu de baax na, wax ko sart yëpp, mu xool yëf ya bari, mu ne ko waaw waaye dama cee bëgg yóbbu sama yaay Màkka, ndax bañ mu génn rek. Te kat asaka daa am ñu ko moom, alxuraan lim leen. Walazina hum li furujihim xaafizun. Alxuraan nee na jullit yi dëgg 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 mooy ñiy aar seen pay, nga xam ne duñu moy Yàlla. Waaw léegi boo doon seet jullit bu dul mooy Yàlla da nga sonn de. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanahum. Seeni soxna rek ci la ñuy dem. Jullit dëgg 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 ci soxnaam rek lay dem. Dégg nga mu ne fa innahum gayra malumin fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aaduuna. Walazina hum, mu ngi continuer, li amanatihim wa ahdihim rauna. Jullit dëgg alquran nee na mooy ki nga xam ne boo ko dénkee dara, boo ñëwee na nga ko joxe woon la la koy joxaat.
Jullit dëgg mooy koo xamante ne ki bu pasanteeg yow kóllëre du ko fecc mukk. Walazina hum ala salaatihim ala salawatihim xaafizun. Jullit dëgg mooy koo xamante ne ki day julleem da koy aar ba dara du ko yàq. Ulaayka humul waarisuuna allazina yarisuuna al firdawsa. Ñii ñoo am droit xaar dem àjjanay firdawsi bu ëllëgee. Alxuraan nee na hum fiha xaalidun, fa la ñuy sax. Muminuun tudde leen jullit, joxe garantie yi neen li taw a jaxat ne yii ku mu nekk ci yow te muy dëgg sa xol maa ngi ci. Ñu ne ko waaw, loolu Sëñ Tuubaa doy na waar de. Mu ne war rabbil muslihu, loolu yéwénalug suñu borom moom moo ko defal ñi Yàlla nangul seenu jaamu Yàlla, nangu seen gëm yépp, seen xol jublu na ma. Daa di ne noonu Yàlla yi tamit ulaayka humul aaduuna ji. Mu ne xulubu jumlati la ida tawajahat li xeyri durri wal munaali wujihat. Mboolem noonu Yàlla yi, kon noonu Yàlla dëgg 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 du ma nekk ci xolam. Bu ko defee nag xasida gi xasida ijaaba la, maanaam ku bëgg Yàlla di la nangul sag jaamu dee ko jàng te di ko sellal. Xasida munaajaat la, maanaam boo koy jàng dafa mel ni yaa ngi déeyaaleeg sa borom. Moo tax mu bari ijaabatan ijaabatan tusassihu lahdaa ila siwaay abadan wadaa. Maanaam am na ijaaba bu ne ci biir boo xamante ne bi ku ragal say noon dëgg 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 wakkaanaa xan moo ci gaaw. Waaw, moo gaaw ci noon. Moo tax sëñ si ñaan tënkal leen ko ne leen képp ku koy jàng bali fital sax buñ ko doon taal du tàkk ci sa kaw. Ijaabatan tusasihu lahdaa ila siwaam sarmadan wadaa. Kon xasida gi xasida déeyaale la, xasida ijaaba la. Yàlla da ciy nangu ñaan nit ki, da ciy déeyaale ak suñu borom. Ku bëgg Yàlla dimbali la ci say noon tamit dee jàng wakkaanaa xante di ko jàngalu. Xam nga lu tax? Ayatana alal ida fa xulibo wali siwaana saaxirinan xalabu. Xasida la goo xam ne pay yi Yàlla di fay nit yëpp, xeetu pay yi am, xam ngeen nu mu demee. Xeetu pay yi Yàlla di fay nit yëpp mu ngi ci biir wakkaanaa xan. Ajaran kabiran wa sawaaban wa jaza wal waxdu li fi ramadaani najasa. Ajru, sawaab, jaza. Te kat lu mu wax day bañ ñu naan lii mu wax kenn xamu ko. Gis nga bi mu ne ajaran kabiran, xeetu pay la yu bokkul, wa sawaab wa jasa. Bi mu ko waxee ba noppi da caa teg luy tax nga xam lan mooy ajru, lan mooy sawaab, lan mooy jasa. Mu ne ajru moom nii laa leen ko mën a waxe: ajru lazi ma indahu laa yanfadu wasalla lii wa maxtaraahu nafadu. Xanaa kooku ajru daal ne leel leer. Ah, xeetu pay yi Yàlla di fay yëpp mu ngi ci biir wakkaanaa xam ak diggé yi Yàlla diggé ci lu baax yëpp. Déggoo mu ne wal waxdu lii fii ramadaani najasa. Kon léegi baatu wakkaana xan alina nasrul muminin dinañ ci ñëwaat léegi, waaye ñu ñëw ci fastajaaba lahum rabbuhum. Xam nga yooyu aaya la ko tënke. Fastajaaba lahum rabbuhum, dafa am ñu Yàlla di wax ci Alxuraan ci suratu Ali Imran ne ñooñu Yàlla nangul na leen. Ma bëgg ngeen déglu fastajaaba lahum rabbuhum ji, yan ñaan la ci sa borom nangu ba tax Sëriñ Tuubaa dugal ko ci xasida gi. Ay rabbanaa la yu ne ci Alxuraan, ay rabbanaa yoo xam ne ay ñaan la yoo xam ne suñ borom dana ñii ko ñaanoon nangul naa leen seen ñaan. Daal di wax ca jeexlu ba ne lii lañ ma ñaanoon. Xam nga ñooñ lu ñu ñaan? Dañ jëkk ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu wa ma li zalimina min ansaarin. Rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana. Rabbana faxfir lana zunubana wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxliful mi'ad. Lii lañ ñaanoon seen borom, sun borom ne fastajaaba lahum rabbuhum.
Sëñ Tuubaa jël loolu dugal ko ci biir xaside gi, bëgg képp ku koy jàng am lii. Ñooñu liñ njëkk a ragal raglu dañ ne rabbana innaka man tudxili naara faqad axzaytahu. Torox tàngi dëgg dëgg dëgg, Yàlla ni ci Yàlla musal. Ñooñu ñi ñaan di wax ne torox tàngi dëgg dëgg mooy dugg safara, te loolu mooy dëgg nag. Waaye nag ñiy dimbali diine, ku ci tooñ Yàlla du ci am. Ñi ansaar yi ba yomal xiyam, ansaar day am ñiy dimbali diine, ñooñ da duñ tooñ Yàlla. Yàlla nañ bokk ci ñiy dimbali diine te bokk ci ñi mucc safara ca barke wakkaanaa xan. Ñu ne ko rabbana innana samihna munaadiyan yunaadi li liimaan an aminu bi rabbikum. Yàlla, ñun de ñoo ngi dégg aji woote ji woote di jëme ci ngëm, ne gëm leen seen borom. Yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar, sunu ñaaw tiif yépp nga far ko te bu ñu ko topp. Xam nga bàkkaar, ñu bari xamuñu ne sun borom ku xereñ la. Am na ñoo xam ne dañuy yor seen kurus naan astaxfirullah, astaxfirullah, astaxfirullah. Benn waaye yor sikkim bu ñuul, peñe ko ba mu baax, naan la moom boo ko xasee def rek sa bàkkaar yëpp rot na. Demewut noonu, demewul noonu de. Istixfaar lu compliqué la, jéggalu Yàlla lu doy waar la. Xanaa xamoo ne Yàlla nit dana ko tooñ, mu jéggal ko ko te du ko far? Xamoon ngeen lool? Ah, te du far fa mu ko bind, mbind maa nga fa ba tey. Léeg-léeg nit tooñ ko, mu jéggal ko far ko. Léeg-léeg nit tooñ ko, mu jéggal ko far ko ko, bindal ko fa yiw. Ko ànd ak Sëñ Tuubaa noonu lañ lay defal. Waaw, istixfaar yi bokkuñu de. Dégg nga li ma wax? Yàlla léeg-léeg nga tooñ ko, jéggalu ko, mu jéggal la ko te du ko far. Gis nga boo ko defaatee ba mu yeesalaat mbind mi, da nga xam ne dara sa yoon nekku ci. Léeg-léeg nga tooñ ko, mu jéggal la ko far ko. Léeg-léeg nga tooñ ko, mu jéggal la ko far ko ba noppi bindal la fa yiw. Mooy wa kaffir ana sayyi'atina wa tawaffana ma al abraar. Te Yàlla nga boole ñoo gaa yu baax yi, ñu bañ a tàggook ñoom. Xam nga wakkaanaa xam li ci ball ci wàllu ñaan ak xéewal, boo ko toppee du guddi gi du ci xaj. Nga defe ne seen ñaan foofu la yem. Rabbana wa aatina ma wa'adtana ala rusulika. Ñooñ tamit foo leen fekk dañuy ñaan naan Yàlla, li nga dig yonent yi jox nu ko. Wala tuxsina yowmal xiyaam, te bu ñu toroxal mukk bis pénc. Innaka laa tuxliful mi'aad. Yow doo manqué rendez-vous, te fa nga woo nit ñi ñëpp daañ fa ñëw. Ndax aaya bi dafa continuer ba mu ne fastajaaba lahum rabbuhum, dane anni laa udiu amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Man Yàlla duma sànk mukk pay góor ak jigéen. Moo tax góor ak jigéen kenn ku ci ne na góorgóorlu jëfal boppam loo xam ne bu teewee bis pénc xam ne lii moo ko jëfoon. Kon nag léegi mu des beneen aaya. Aaya bi Sëñ Tuubaa nga ko jële ci suuratu sajdati. Ngeen may ñu te déglu ma, dafa mel ni nit ñi daal. Aaya bii nag boo gisee Sëñ Fàllu Mbàkke kenn xamul lu mu doon. Sëñ Fàllu may yi mu am ci Sëñ Tuubaa yëpp kenn mënu koo lim, te it kenn mënu koo wax ba mu jeex. Sëñ Tuubaa mos na ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Muhammad, butéel bu bëggee def ci moromu butéelam nu muy def? Mu ne ko xanaa Mbàkke day dëngalu jël boppam teg ci kawam. Sëñ Tuubaa ne ko topp sil. Mu topp si sëñ bi, jël boppam teg ko ci bopp Sëñ Fàllu. Wakkaanaa xan bi suñ borom da ko cee jox jagle goo xam ne soo ko waxee ñëpp dinañ xam li nga wax. Ndax ba mu
Ñu ngi jéggalueti ndax lu yëngu ne la ko yëngu la ko ëpp doole. Sëriñ Fallu ku ne xam na ko, addiyey Sëriñ Fallu mu jàll. Bisimilah. Waaw, dégg la, ku ko jox aajoom faju na ñëpp jox ko addiyey Sëriñ Fallu. Barke borom Tuuba.
Aw góore soxna Jàll, waaw waaw.
Xam naa waxtaan wi xëy na du neexe noonu ndax daa xaw a xóot, dafa xaw a littéraire ba mu ëpp, waaye nag Wakana Haqqan nit ñi dañ ko bëgg lool, am ci xir lool, te tamit nit lu mu bëgg nga di ko ci soññ, di ko wax lu mu doon daf ci baax. Ndax Sëriñ Saliou ku xiroon ci xasida gi la. Boo demee ci suuratu sajdati, suuratu sajda, sun borom fa la génnee, fa la waxee wax ji Sëriñ Touba mujjee tënk ca Wakana Haqqan. Te wax jii moom la Sëriñ Touba tontu woon Sëriñ Falilu. Loolu tax mu am cër ci Wakana Haqqan. Am na ko ma wax ne ma day gis Sëriñ Fallu lu bari te day jàng Wakana Haqqan lu bari. Ma ne ko moo tax, ndax aaya bi ñu mujj a tënk ci Wakana Haqqan moom la ko Sëriñ Touba tontu woon ca leetaram ba. Sëriñ Touba alxuraan la ko tontu woon ne ko Muhammadul Fadal, falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Loolu la wax sëñ Fallou ne ko falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrata ahyunin, liy seral sa xol ak di xéewalu àdduna ak alaaxira boo xam ne kenn mësu koo am, bakkan mënu koo xam ci lu dul mu dem ci boromam, sun borom génneel ko lim ko jox. Yow sëñ Fallou, loolu la la sama borom dencal, te kat du lum la may jasaan bi ma kaanu yaxmaloon. Da ngaa bokk ci nga xam ne dañoo jëf lu tax bu ëllëgee bu leen yàlla fayee kenn du xam nu mu toll. Falaa taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrata ahyunin, waaye nag jasaan bi ma kaanu yaxmaloon moom la sëriñ bi mujje tënke nag Wakana Haqqan, xasida gi daal di jeex. Kon loolu moo tax mu am cër ci xasida gi. Falaa taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min xurrata ahyunin jazaan bi ma kaanu yaxmaloon, moom la ko Sëriñ Tuubaa tontu woon. Yàlla li tax Wakana Haqqan doy waar mooy ñun ñëpp yàlla nañ tàbbi ci ndimbalu suñ borom. Xam nga sëñ Abdou Khader dafa tënk baat bu doy waar, dafa ne xaw ma jàmbaar, ku ñu dimbali laa xam. Ku ñu dimbali rek moo am, waaye ku man lenn amul. Ma xamal leen ko tey nag, yonent yeeg wali yeeg nit yu ñëpp koo fi gis mu def lu kenn mënut wala ñu di ko yéem, dañ koo dimbali. Moo tax baat bii rek la yàlla séq ak ñi mooy nasrul muminin. Xam nga lu tax yàlla dafa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ne ko laxat nasarakumullah fi mawatina kasiratin wa yawma xunayni is ahjabatkum kasratukum. Ma bëgg ngeen déglu lii may wax. Falan tuxni ankum shay'an wa daaqat bima raxubat suma walaytum mudbirin. Ndimbaleel yàlla soo ko bëggee dégg ba xam luy Wakana Haqqan, sun borom dane saxaaba yi laxat nasarakumullah fi mawatini kasira kasira, dimbali naa leen ci barab yu bari yéen julliti. Ndekete réalisation yi nga gis ci lislaam ak li saxaaba yi def yëpp ndimbaleel yàlla képp la. Nee na dimbali naa leen ci barab yu bari, waaye nag daa am foo xam ne bi ngeen fa demee da ngeen defee ne woon soxlawu leen sama ndimbal ndax bari ngeen. Muy yow ma Xunayni, xare Xunayni, is ahjabatkum kasratukum, ngeen bari lool. Jullit yi daan ne so ah ñun de nii nu bare moom ñoo man gaay. Ndekete jullit Cheikh Omar Fouti yu Taal de la mu waxoon rek moo am. Cheikh Omar Fouti yu Taal radiyallahu anhu nee na ba mu nekkee Màkka dugg xalwa, dañ ko won mbirum sëñ Touba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis nga ñu ñuul ñii nga gis ñu dajaloo di wax, kenn du déglu morom mi. Boo demee ci njool Fuuta wala fu njool Fuuta bi lii ma wax mu ngi ci. Mu ne ko ñii ñooy mujjee sans mbir, waaye benn benn cet la ñu am, duñ dégloonte, danoo bari wax. Demal ci wolofal wax, xasuma leen de. Cheikh Omar Fouti yoo ko wax ne yonent beeg ko wax. Moo tax déglu leen, déglu leen rek ngay dégg. Waaw, buñ commencé di wax ci benn mbir, kee jaar ni, kii jaar ni, kii jaar ni, kii jaar ni, ñuy waxandoo ñun ñëpp.
Bañ nañ ko ba téléphone sax buñ ciy wax ñëpp dañuy dégg ca kaw. Mu ne ko ñii ñooy mujjee nag sama mbir, saw jant lañ dëkk, seen kilifa mooy mujjee sama mbir, waaye benn sikk la ñu am, duñ dégloo, dañuy wax rek. Xam naa loolu xëy na moonu topp. Mu ne ndimbalu Yàlla, ndimbalu Yàlla li tax mu mat di sàkku ci lu ne. Jullit warta am alal wala mu am kattan wala mu am xam-xam wala mu am dara ba defe ne loolu mën na koo dimbali te ndimbalul Yàlla àndu ci. Nañu bàyyi loolu suñu xel, ñun ñëpp nañ ko dund, ndax li ma leen di wax lu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom ne ko waaw, yow ma Xunayni, seen bariwaay bi ngeen baree ba defe ne kenn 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 mun leen a gañe, nan ngeen mujje? Wa daaxat aleykumul ard, suuf daa mujj xat ci yéen de, daw ngeen daw yoo xam ne su ma walaytu mudbirin, da ngeen wane ginnaaw ni faqit. Xam nga keroog nee nañu am na jullit yoo xam ne sax kenn sikki sàkkawul seen gëm, waaye keroog dañoo daw. Kon ñun bu ñu wéet ba defe ne Yàlla duñu dimbali, bu nu am dara wala ñu yor kattan ba defe ne soxlawu ñu ndimbali Yàlla, ëpp naa wax. Waaw, ma kii tuuti rek, ah, ndax xam naa ne waxtaan wi du fi xej, ndax bëgg naa dugg ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina tuuti, bëgg naa dugg ci taalibe, waaye nag wakkaanaa xam bi dama cee jàppoon ne tey dama cee bëgg a def waxtaan woo xam ne dafa am ñu ma ko daan laaj. Li tax nag tey jii ma def waxtaan wi, dafa am ñoo xam ne dañ ma ne woon mën nañ la jox loo bëgg ci àdduna nga waxtaan ci wakkaanaa xam. Waaw, ñooñu tey jii laay defal ab garmbaasu ba beneen yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy riñaan, bi muy gàddaay ànd ak si Aboubacar Sadiq. Moo tax gis nga xasida yi nañ ko fonk bu baax. Gis nga fataxa fatxan lam yura xattu awdu lan yura liman xayaati sayara riddal mudimal bushari. Sëñ Tuubaa ko tënke faxat nasarahu laa. Xam nga fu mu jóge? Ci suratu tawbati, ila tansuruhu faxat nasarahu llah is axrajahu lazina kafaru saani isnayni is huma fi gaari inna Allaha maana. Xool nga ñaari xasida yooyu ni ñu amee xorom, nga xam ne bu nit ñi di jàng, bu ñu nee ahbabtu rabbal alamin rek, sa yaram yëpp day daw. Xam nga inna Allaha maana la ko Sëñ Tuubaa tënke, bi fa kenn desul, Yàlla képp képp sës fa. Yonent bi mënatul dara, Ababacar mënul dara, ñu dugg ci xunt mi. Ababacar jaaxle ndax mu ngi dégg yéeféer yi di wax te ñu ngi xool te gisuñu yonent bi. Ababacar tiit, jàpp ne ñoom bu ñu leen jàppee foofu dañ leen di rey. Yonent bi ne ko laa tahzan inna Allaha maana, bul jàq, bul tiit, Yàlla ngi ànd ak nun, Yàlla na Yàlla ànd ak nun. Moo tax ahbabtu rabbal alamin xasida googu doy waar. Waaye nag ca kaw ila tansuruhu faqad nasarahu la, moom la Sëñ Tuubaa tënkee fataxa fatxan lam yura. Gis nga xasida fataxa fatxan lam yura, képp koo xamante ne kii fatxu maanaam sa digganteeg sa borom daf laa të, mënoo ci xam dara, amoo bari woo looy xam sa digganteeg sa borom, booy jàng xasida googu Yàlla day ubbi sa digganteeg moom. Xam nga lu tax xasida googu Sëriñ Tuubaa wax na mag ne ko sun borom mas na ma nattu bis ba bis bi dellu si, xaw ma dara ci moom, ma mel ni nit ñi. Waaye ne keroog bis ayu bis boobu Sëriñ Tuubaa nee na li ma ci jaamu Yàlla daaw ma ko jaamu bi may xamal. Ndeket Yàlla day seet, da koy seet di ko natt. Wala nablu wannakum hatta naxlamul mujahidina minkum wa sabirin. Yàlla neen dinaa leen nattu nag, te moom la nit ñi gën a bañ nag, nattu. Nattu moom la nit ñi gën a bañ. Ah, te sun borom nee na nag képp ku ma woo ci toolu gëm dinaa la nattu. Wala nablu wannakum xataa naxlamul mujahidina minkum wa saabirina.
Mujaahid ñiy góorgóorlu ak ñi muñ danaa leen nattu ba xam ko. Bi shay'in min al xawfi. Yàlla nee na nag bu ma leen di nattu léeg-léeg dama leen di tiital. Wal juu'i, léeg-léeg ma xiifloo leen. Wal anfusi, léeg-léeg ma jékki-jékki ne tuxeet kenn ci yéen yóbbu. Ñu ne ah waaye suñu borom jël na diw. Wa samaraat, léeg-léeg ngeen bay du nangu. Waaye nag wa bashiri sabirin, ñi nga xam ne ñoom muñ rek lay dimbali. Sëñ Tuubaa nee na mag moomu sëñ Matar Bintaloo, sëñ Tuubaa nee na ko sun borom def na ayu bés xaw ma dara ci moom. Nee na bi ayu bés bi matee sun borom ne ma faye naa la li nga ma doon jaamu te xamoo dara ci man, yëgoo dara ci man, faye naa la ci ubbi ubbi goo xamante ne gi dootuma ko tëj ba faw. Daal di andi ñaari négation ne fataha fathan lam yura. Ay Yàlla ubbi na ma ubbi goo xam ne kenn musta gis kuñ ko ubbee. Daa ne xattu wa awdu, ñaari négation mooy déet déet fa déet yem, dootul am ko mel. Ndax lu tax Yàlla moo def sama dund muy ngërëm lu ànd ak mbégte. Xam nga lu Yàlla wax ni mu dimbalee yonent bi, fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Dama koy tënk rek ndax dafa guddi. Gis nga ndimbalu Yàlla mooy lan? Wa kaana haqqan alayna nasrul muminina mooy lan? Mooy foo gi dégg Yàlla ne dimbali na jullit ñi, yu sabbitu la ciy teg, da leen di dëgëral. Yàlla ku bëgg mu dëgëral la deeg sàkku ndimbalam. Ndimbalam dafa ànd ak dalay samp te dara du la mën a dimbali. Waaw, xam ngeen loolu. Xam ngeen ne ku Yàlla dimbali bu àdduna bépp maase woon song ko duñ ko mënal dara. Ku Yàlla dimbali tamit, waaw, ku Yàlla dimbali tamit daf lay jàppale. Gisuloo Alxuraan buy wax ndimbal danaan wa ayyadahu bi nasrihi, ma dëgërile ko sama ndimbal. Kon nag xam naa ne buñ ko toppee gëw ma ne danañ fi mën a ki danañ fi mën a jóge. Li sëñ Tuubaa doon wax rek ne kitaabati min lawhi rabbi tanxulu, defi ngoog bu mag nag, laa yemtari fiiha nabihun yaqilu yuqilu yuqilu. Sëñ Tuubaa nee na kitaabati sama téere yii min lawhi rabbi tanxulu. Yéen seeni téere bokkul ak téere yi ñuy jàng. Bu fi kenn di réel ab téere di andi ay balaaxaak ay histoire ak di ko réel, baax na sax, waaye bu mu tax nit jàpp ne nuroon ak téere bi Sëriñ Tuubaa. Nee na kitaabet yi min lawhi rabbi tunxalu, man damay recopier, damay toxale ca lawhul maxfuus, fa nga xam ne luñ fa bind Yàllaa ko dogal te kenn mënu ci dara, ne fa laay recopier di leen jox. Murit dañ ngay gis mu yor dara di ko jàng ne te lawhul maxfuus la jóge. Waaye Sëñ Tuubaa nee na laa yamtar yi nag du werante ci lii ma wax, fiiha nabihun nabihun yuxilu. Ku yeewu te xelu du werante lii ma wax. Waaw, ku yeewu te xelu, nabihun nee na ku yeewu te xelu du werante ne sama xasida lawhul maxfuus la jóge. Mu waxaat ne haajat xasaayidi xalba kulla man lahu saadatun wa taksibul laman. Sama xasida yi buñ koy jàng wala ñu ciy waxtaan, ku xolum yëngatu rek lahu saadatun, nee na kooku ak texee ngi ci moom. Te xam nga dégg nga bi muy wax naan bi mu bëggee xam sunu borom ne ko nan la ñuy xamee ku ma bëgg, mu ne ko bu ñuy jàng sa xasida yi ko rangoñam di génn rek bëgg na la, te nangu naa ko, nangul naa ko bëgg ji. Moo tax mu ne lahu saadatun wa taksibul laman, maanaam xasida daa am lu muy fàggul nit, dalay fàggul kóoluteef ci suñu borom. Nga jànkatu xasida yi ragaluñu kenn, ragaluñ dara. Kuy jàng xasida sellal ko, Yàlla képp ngay ragal, doo ragal dara. Yàlla képp ngay wóolu, te Yàlla loolu la bëgg ci jullit. Mu ne da ngay xool Taysiirul Asiir lim ci wax ba tax ñuy def bés bu toll nii. Wajal xuruufi fawqa kulli amal saluha yaa man yaquudu li amali. Jëf lu mu rafet rafet, lu mu sell sell, lu ko Yàlla nangu nangu, sama xasida yi na ko kawe. Ma ngi ci Taysirul Asir. Bu ko defee nag ñu xam ne li ma doon wax sànq, sunna yonent yu jëkk ya, Seen dëggi dëggi sunna la tax ñuy wax sunna, Sëriñ Tuubaa moo ko delloo si waat. Damay ñëw rek ci sunu càppaacoli ji, Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Gis nga moom, ban baat ngeen gën a dégg ci waxtaanam ñu ne Cheikh Ibra buy wax moom lay wax? Ah, doom, doom, doom. Du yéen ñëpp dégg ngeen ko? Ñaa maam Cheikh Ibra Fall ne ah doom. Xam ngeen lu tax mu daa wax doom? Ngiran lu tax mu daa wax doom? Xam nga yoonu murit li ci nëbbu lépp ci secret neexut a xam. Te murit yi dégg nañ ba tey ñu ne Cheikh Ibra ne ah doom, waaye benn murit bu la man ne bu la masa laaj na la lu tax mu lu mu wax ne ah doom, doo ko dégg ko la ko laaj. Moo tax nga xam ne nit ku ñuul moo gàtt xel. Bu doon tubaab la ba tey nee na la waaw, lu tax muy utiliser baat boobu toujours wala. Waaye ñun ay ca rek cay sëñ bi rek dem tëdd tàmbalee xaran ngoog. Ba bu dee jigéen ñi ñu ne cey soxna jaara, jottali ma sama malaan moom daal di sàngu, pare nañ ci soxna jaara. Bu dee góor yi ñu ne cey Seex Rafaal, pare nañ ci, foofu la yem nag. Te kat ñoom magasin yi àdduna ak alaaxira ñu ngi ko teg sunu kanam. Xam nga su yonent yàlla Luqmaan, xam ngeen ko, am na saar ci alxuraan da doon wax ak doom ji, andil ko code de conduite ku war a baax ba yowmal xiyaam. Waaye benn baat lay utiliser. Kooku bu ñu ko utiliser ci arab, baat la boo xamante ne bii koo yilif, yërëm ko, yërëme sa doom, bëggal ko lu baax te xam lu xamul moom ngay ji. Yonent yàlla Luqmaan doon wax doomam, yonent yàlla Ibrahima wax ko doomam: yaa bunayya inni raa fil manam anni asbahuka. Yaa bunayya, yow sama doom. Baatu sama doom ja kii doon wax Ibrahima wax ko ci alxuraan, Luqmaan wax ko ci alxuraan, Nuuhin wax ko doom ja yaa bunayya irkab maana. Baatu doom jooju lay Seex Ibra di utiliser. Te ñoo ñëpp bañ koy wax bëggal ñi ñuy waxal lu baax rek a tax. Seex Ibra dafa xam ne noonu ñooñu nekke woon maître nit ñi, noonu la nekke maître doom aadama yi, jàppe leen ni ay doom. Léegi nag ñun nañu góorgóorlu bu baax. Xam naa ne damay gàttal wax ji ndax xam naa ne guddi gi daanaka jeex na te ñu war a jàng ngi fi. Waaye li ñu war a jàpp dëgg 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 rek mooy nañu xam ne xasida day defar ruux, xasida day defar xol, xasida day defar xel, xasida day defar jëmm, xasida day marale nit ak boroomam. Moo tax li ñuy wax aalam yi am muy naahoot, laahoot, naasuut, malakoot, jabaroot, yooyu yëpp, pays yooyu yëpp xasida yi dañ fay yóbbu nit. Waaw, sëñ Tuubaa nee na yaa maalikal mulki lii wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yàlla. Nee na mulki ak malakoot moom yaatu naa fa lool, lu ma fa bëgg yàlla def ko. Waaw, xam naa ne nag buñ ko toppee nii, ah du kii liñ ci jàppoon yëpp mënuñu ko andi, waaye benn tënk rek laay def, mooy dama leen di laaj benn question. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee wax ñëpp di ko xaar ëllëg, wax jooju ki ko def fii nu ñu war a def ak moom? Dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su waxee wax ñëpp di xaar wax ji ëllëg, am ku ko def fii ci àdduna, nu ñu war a def ak kooku? Ah, xam nga boo demee ci addis yi da nga ci gis addis yoo xam ne yo bari la, yoo xam ne yëpp Touba la tàmbale. Touba baax na ci, xam naa dañu bëgg a sonn ci wax ji, moo tax xam naa, waaw, xam naa dañoo tox ci wax nit ñi moom ni nga xam. Léegi dama leen di wax rek ne am na ay mat na juróom-ñetti addis yoo xam ne boo demee ci ñi lay jàngal dañ lay kon moom jooju ëllëg da koo wax.
Sëriñ Touba ñëw mottali condition yëpp, matale ko ba noppi, ab dëkk amul dëkk tudde ko Touba ba noppi ne waj al ilahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaay xayra man abat. Sama dëkk bii di Touba mook turandoom wa ca àjjana ñooyam. Léegi lan la yonent bi waxoon? Dane Touba li man baata xaajan wa asbaxa gaziyan rajulun masturun zu iyaalin mutaafifun xaani an bil yasri min dunya yadxulu alayhim daakihan fa yaxruju minhum daakihan fa wallazi nafsi bi yadihi innahum aazuna gaajoona fi sabilillahi haza wa jalla. Tuubaa li man baata xaajan jë Yàlla su yant bi nee na am na jëmm yoo xam ne seen bëccëg bu nekk aj Màkka la. Waaw, loolu nu mu mën a nekke? Ñooñu am nañ yoolu aj Màkk bés bu ne. Nit ñi ne mooy ñiy def nangam, ñi def nangam, ñi def nangam, nangam boo ko defee mel na ni aj nga, nangam boo ko defee. Sëñ Tuubaa ne xaaral ma wax leen li gaaw. Razaxtanil xajja tayyan anta muqtadirun ma al jiwaari wa zawri fii ka Yàllaahu. Man moom bis bu set Yàlla wëlbati calendrier bi, wëlbati jamono ji, waxtu aj jot, aj jot, ma nekk Màkk aj, sun borom delloo si calendrier bi. Tayyan tayyan tayyan. Góor gi nga xam ne bëccëg bu nekk dana aj Màkk. Wa asbaxa xaasiyan, saa boo ko gisee mu xëy day jihaat ci yoonu Yàlla ba jant bi so. Sëñ Tuubaa tontu foofu ne billahi lazi laa ilaha illa huwa alkarimul xalim xayaati wa mamaati wa xarakaati maa sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ma ko toppoon noonu dinaa ko mën a leeral ba mu àgg. Waaye noo ngi sant ñu fi teew ñëpp, di sant ci teewaay bi, di leen jéggulu nag noppi gi ñu leen doon noppiloo. Danoo bëggoon rek ñëpp jariñu. Tey ñaan ci barke Wakana Haqqan, li ma ko waxee ak ni ma ko tënkee, ndimbalal Yàlla mooy li ëpp doole ci lépp. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke bés bi. Ñoo ngi gërëm sëñ si ñaan, di gërëm mbokk taalibe yëpp, di leen ñaanal, di sàkku ci ñëpp ñaan, di jégglu sunu kilifa yi sunu ginnaaw wax ji bu ci amee njuumte, ndax nee naa leen ku la ëpp xam-xam ba noppi di sa kilifa tekki mat ko sëkk, bu toogee sa ginnaaw booy wax waxal rek. Waaye nag la muy xam ca la ngay wax ak lam cay kii, loolu moom boo ko xalaatee boo watu doo wax. Mooy sëñ Mbàkke Fall mi toog sama ginnaaw ak ahlu Mbàkke yi toog seen ginnaaw. Damay faral di wax ne Cheikh Ibra Fall ñi raw ñi raw ñi raw ci lislaam waa këram lañu. Te boo waxee rek ñu tàmbali naa Baay Fall jànguñu. Xanaa nee naa leen ku naa Baay Fall jàngul ba gis sëñ Mbàkke Fall mi xanaa dootoo ko wax. Ah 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 ñi fi dàq jàng ci Sénégal, macha allah, macha allah Fall, Yàlla na la Yàlla lafal cat. Ñi fi dàq jàng ci Sénégal bu taxawee seen kanam duñu wax. Te ñooñu ngi may dégg, xam nañ li ma wax, moom mi xam na ko. Ñooñu mooy seen sëriñ. Te mi ngi nii toog di sëtub Cheikh Ibra, sëñ Modou Moustapha Fall meññ ko. Kon ñun li ñu am nañ ko xam. Mbàkke ñi sant Mbàkke it noonu la ñu mel. Kon nag ñun dañoo war a xamaat suñu bopp, xam ne sëñ Tuubaa lu ko kawe amul ci jëf ak ci lépp. Kon Yàlla na leen Yàlla lafal cat ñoom te sàmmal nu leen sunu kanam, te ñoo ngi leen di jéggalu nag, di ñaan wax ji sunu borom nangul nu ko, Yàlla nañu ko nangul nag, nangul leen nu ko bu baax Fall ak Mbàkke. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ Saliou noo ngi sant bu baax a baax. Soxna yi ñoo ngi leen di sant. Soxna yi suñ tuddee Wakana Haqqan nag sas nañ ko. Sëñ Mbàkke soxna loo nee na murit dëgg buñ ko gërëmee day jàpp ne sas nañ ko, du jàpp ne ngërëm la. Nee na murit piir saa buñ ko gërëmee rek dana tey ma dee de, duggati naa de, man de ci lu baax laa fas yéene woy ba faw. Nee na noonu la murit di jàppee ngërëm. Kon yow moomu Yàlla na la Wakana Haqqan bi defal noonu, defal nu ko noonu it. Waaw, kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.